Axaasanil baaxi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya washkurtihi al muqaddamati rabbiya. Wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew meeg bitim réew, mboolem ñi niy topp ci sunu page YouTube universel Serigne Saliou Samb, tey ànd ak nun itam ci sunu page Facebook Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, noo ngi leen di nuyooti ci jotaay bii ñu leen baaxoo nuyoo di tadabburul quraani wal xasaayidi, ngeen ci ànd ak nun talaata bu jot ci waxtu wii. Ñoo ngi leen di waxaat asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di sant nag te di leen gërëm te di leen béggee ci ànd gii ngeen di ànd ak nun jotaay bi saa su nekk. Di leen ñaan itam ngeen wéy di abonné ngir nu fas yéene wéy di ànd jotaay yi. Nuyoo yooyu nag ak siyaar yi ñoo ngi ciy jiital ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, ba naal yi mu naalal lislaam ji naalal ko sëriñ bi mu yeggale ko sagoom. Noonu itam lan koy ñaanale sëriñ Cheikh Mbakkeem sëriñ Saliou ak mboolem njabootug sëriñ Tuubaa gi yépp. Képp koo xam nga toog nga jotaayub lislaam ak foo ko mën a toogee itam noo ngi la koy ñaanal. Waaye noo ngi siyaare siyaare yu tedd nag soxna Ayda Saliou moom sëriñ Béthio, di ko ñaanal it yàgg fi te wér, ba liggéey bii sëriñ Béthio teg ci ay yoxoom mu yeggale ko ak sagoom te nu ànd ko moom ak ñaari buntam yu tedd ya. Mu mel ne nag mbokk taalibe yi, jotaay bii di tadabburul quraani wal xasaayidi ni muy doxee moom xam ngeen ko, te mooy jotaay biñ leen tànnal ngir nu àndandoo ci ak yéen di settantal alquraan ak xasaayid. Saa woo saa ñu indi wenn saar ci alquraan wala wenn aaya, benn aaya ci alquraan wala sax ay baat wala ay araf, jéem a ànd jàngatandoo ko, jéem a ànd jegeel ko ngir yokk àndandoo jariñoo maxnaami kem li ni ki sunu borom wërsëgale, ngir waxam ja di afala yatadabbaruuna alquran am xalaa xuluubin aqfaaluha. Waaye saawoo saawi itam ñu daal di àndandoo gi yéen ci genn xasiida gog sëriñ bi wala benn bayitam wala sax wenn xàbbu bayit, nu àndandoo jàngat ko, settantal ko, jegeel ko, yokk waat cee jariñu tey ak ëllëg ci kem lim nu ci dimbilee, ngir waxam jam wax ni inna bayaaniya yubiinu maqtafa, ak waxam jam wax ni inna lisaaniya yubdil xaqa wa innahu kulla baliixin raqa. Kon loolu dana tax settantal xasida yi ak li ci yokk jariñu amul fenn fu mu yem, kem li la ci sëriñ bi dimbilee waxtu wu ne man nga di ko ci jariñoo. Kon jotaay bi looloo ko indi, mooy di settantal alxuraan, léeg-léeg nu settantal xasida ngir yokk cee jariñoo njariñ li nu ci sëriñ bi defal kem ndimbalam ak tawfiixam ci nun. Waaye it àggagun woon nag ci tàmbalee jël nag aaya wala ñu tàmbalee jël saar wala ñu tàmbalee jël xasida ba bayit fu nu tolloon, mooy di firi turu émission bi. Mu mel ne tur yi mooy tadabburul quraani wal xasaayidi. Waxtaane woon nan lan mooy tadabbur, ba tolloon ci waxtaane lan mooy alquraani, ba jotaay bii di weesu mooy ñeenteelu jotaay bi, ci lañu jeexale woon alquraanu, muy baat bi lu muy tikki ak lu muy firi. Kon tey day ñëw ci wal xasaayidi, muy baat boobu lan lay tekki ak lan lay firi. Bu ko defee turu émission bi jeex, nu tàmbale nag dugg ci biir làcc wi. Kon tey thème bi mooy lan? Wal xasaayidi, baatub al xasaayidi lan lay firi ak lan lay tekki. Bismillah. Al xasaayidi nag lan lay firi? Mooy ay xasaayid, ay xasaayid muy xasaayid yu bari. Nga déggee ci ne kon buñ waxee baatub xasaayid ëpp na benn, ëpp na ñaar, ba mat na ñett jëm kaw. Ndax arab daa am lu ñu tudde mufrad, am lu ñu tudde tasniya, am lu ñu tudde nag jamhu. Mufrad mooy li fi ak mbir maa ngi doon benn, benn lañ koy woowe. Kon bu dee doon benn rek xasiida ngay wax, su ñoo wax xasaayid. Moo tax léeg-léeg nga dégg sax kuy wax jox ma xasaayid yi te fekk genn xasiida la jubloo wax. Loolu ci waxinu arab day doon waxin wu dëng. Da nga naan jox ma xasiida gi ndax genn xasiida la. Bu dee ñaari xasiida, arab day wax xasiidatayni wala xasiidataani, muy tasniya lisim. Xasiidataani mooy baat bi, waaye tasniya lisim alif lay rafaaye, Te baat bi cosaan li rafaa la, waaye yaa lay nasabe, yaa lay kasra, mooy xasiidatayni. Kon bu dee ñaari xasiida, arab xasiidataani la koy woowe wala xasiidatayni. Waaye su xasee nag weesu ñaar jëm ñett lay wax nag xasaayid. Gis nga xasaayid, foo déggee jox ma xasaayid yi, na fekk mu ëpp ñaar jëm ñett. Moo tax dollu sañ nga koo woowee xasaayid yi, ndax dollu ñaare dana ëpp ñaari xasiida jëm ñett ba ëpp ñett sax jëm kaw. Moo tax kon baat bi mooy alxasaayid, mooy fii di ay xasiida yoo xam ne kat weesu na ñaar ba jëm ñett. Bu ko defee nag baat bi nag li muy firi la ñuy njëkk a ñëw doog a dikk ci nag li muy tekki. Baatub xasiida li muy firi mooy ak jublu. Mi ngi jugee ci baatub xasada yaqsidu xasiidatan, xasaid mooy jublu na, dana jublu. Ci ngay xamee ne sax ndekete xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi kenn mënta xam dëgg dëgg la mu làmbool ci ay maxnaa ak i mbóot ku dul boroom. Lu tax? Mooy ak jublu lay firi. Kon la ca boroom jublu moom dong moo ko xam, kum ko xamul mënoo ko xam. Kon kenn ku ne day am loo ci xam, am yoo ci xam. Lum bari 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 la nga ca xamut moo koy ëpp, ndax ak jublu boroom. Tubaab moom lay wooye intention. Mbir nag intention ba ca boroom am, kum ko léeralut doo ko mën a xam. Looloo tax kenn du dogg ci ne xasiida lii lay firi wala lii lay tikki wala lii la doon. Déedéet, da nga cee wax kem la nga ca xam ak kem la la sam njàng may ak kem lam la ca dimbilee. Bu ko defee la ca des it nga bàyyi ko ak boroom. Moo tax baat bi rek loolu lay tekki, mooy ak jublu, ak jublu. Moo tax sax Sëriñ Tuubaa jëm boppam baatub xasdu googu yi dana ko faral di indi ci mbindam. Baatub xasdu gi dana ko faral di indi ci mbindam, dina ko indi ci baat bi ci jëm boppam muy xasdu gi. Dina indi it baatub xasiidatu muy jëmmi mufrad mi. Dana ko indi itam ci baatub xasaayid muy jëmmi jamxu bi. Bu dee ci jëmmi baat bi masdar mi, da nga ko fekk ci Jazbul Xuloob bi. Yaa rabbana salli ala xayri safihin xubila muhammadin wa kammila xasdi bihi wasalimi. Gis nga day ñaan suñu borom ni ko na nga dolli xéewal ak mucc ci yonent bii nga xam ne mooy ngën ji aji ràmmoo, ràmm gunu nangu. Ndax ak ràmm ñaari nangooy tax ràmm am. Mooy yowmal xiyaam kenn du ràmm lu dul ka ko Yàlla nangul, ndax man sa lesi yasfahu hindahu illa bi isnihi. Waaye it yowmal xiyaam di su fa ràmm kenn ku dul ku ko Yàlla nangul. Kon kii ràmm Yàllaa ko nangul mu ràmm, ki niy ràmm nag Yàllaa nangu nu ràmm ko. Loolu mooy wala yasfahuuna illa liman irtadee wa hum min xashyatihi musfiquun. Sëñ Tuubaa ne xéewal ak mucc yow suñ borom na nga ko gën a dolli ci ngën ji aji ràmm ji nga xam ne yaa ko nangul ne ëllëg moom mooy ràmmu jaam yépp. Te ku ràmm ku ne ci ndigalam ngay ràmmoo moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax jëmmi ràmm ma ci loxoom la ko Yàlla teg. Koo kii nag na nga ma mottalil sama jublu ci moom. Gis nga wa kammilaa xas dii, xas du baat baa ngoog, na nga ma mottalil xas dii sama jublu bi ci moom. Kon ndekete lam jublu jëme ko ca moom, loola moom moo ko xam, comme ko leerulu doo ko xam. Moo tax baatub xasdu mooy baatub xasiidatu ak jublu. Kon jëmmi jublu Sëriñ Tuubaa ci mbindam mi sëriñ bi rek ko xam. Moo tax xasiida kenn xamul dëgg-dëgg la mu doon. Kon baat baa ngoog. Bu dee ci baatub xasiidatu it gis nga ne dana ñëw lu bari ci mbindam. Gis nga xasiidati faaqat xasaidal kiram. Foofu gis nga xasiidati muy xasiidatu, muy benn bi rek, muy jam, muy mufrad mi. Faaqat kawe na xasaidal kiram, mboolem xasiida yu tedd ya. Xasaida gis nga jamhu bi daal di ñëw foofu. Kon foofu da nga fa gis baatub xasiidatu gi. Di nga ko jàng it ci sintu xasiidati tihi shukura walam tazal yaa maliki shakura ci bakaana xaqan bi. Peese naa sama xasiida gii. Gis nga foofu xasiida tii, kon mufrad mi la, sama xasiida gii, kon genn xasiida la. Peese naa ko ba mu doon ak cant, ma sant la ko yow sunu borom, yow mi nga xam ni yaay sama borom te mësoo dañ di doon cantaakoon bi. Moo tax xasiida ak wakaana xaqan xasiida ak cant la gu Yàlla sant cantaakoon bi ca dëgg dëgg cant ga Yàlla ca moom. Moo tax ku koy jàng rek bokk na ca la ngay def jamono jooju actuellement, yaa ngi sant Yàlla ca cant ga gën a mat, di ko sant yi ci cantuk Serigne Touba, te loolu la neen la. Kon lu ma bëggoon wax rek mooy baatub xasiidatu, kon sim bi dana ko indi ci baat bi ci mufrad mi. Kon bu fekkee benn la xasiidatu lay tudd, waaye su fekkee ñaar la it du tuddagun xasaayid, xasiidatayni lay tudd wala xasiidataani. Loolu it da nga ko gis ci mbindum sin bi. Ndax gis nga ñaari xasidaam yooyu mu tuddee ñaari seex yi, ñaari seex yi muy busraana jamsasuna ak jamsasuna busraana, nga xam ne ñaari baat yi ñoo ko bokk, waaye bii Busraana moo jiitu jam sa sunaa topp ci, bii jam sa sunaa moo jiitu busraana topp ci. Sëriñ Tuubaa nee na ñaari xasida yooyu ay mbokk lanu, maanaam ñaari seex lanu. Gis nga ñaar yim doon tax na bi xasida gi jeex, sëñ bi tuddewu ko xasidatu, tuddewu ko xasaidu, waaye nan la ko tuddee? Xasidatayni. Moom lay wax ci tarjumaan ja ne kataballaahu tabaaraka wa taala anna haataynil xasidatayni kutiba ala saaqayil xarsi wal kursiyi wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallahu sul fadlil xasim wallahu ala ma naqulu wakil. Yàlla dogal na ca xalimaam ga ni ñaari xasiida yii, gis nga alxasiidatayni, ñaari xasiida yii, Yàlla dogal na ca xalimaam ga ni ñaari xasiida yii bind na ko ci tànki aras ak tànki kursi yu. Gis nga maanaam boo ko bëggoon a dégg mooy ñaari xasiida yii Yàlla bi mu liggéeyee aras ak kursi yu, ñaari xasiida yi la ko décoré. Mu daal di xam ne li mu wax rëy na lool te mën naa jaaxal ku xamut, wala ku xamul mbirum Sëñ Tuubaa, wala ku xamul sax mbirum Yàlla dëgg-dëgg ak kàttanam ak sañ-sañam ak mayam, mu dimbali la ne la wallaahu yaxtassu bi rahmati man yasaa. Daane la lool nag bu ko sikku sàkk, ndax Yàlla moo yor ay jagleem ci yërmandeem te di ko jagleel ku ko soob. Te loolu yi kat la feeñal ci man, dama koo soob mu may ma jagleeg jël sama ñaari xasida yii daal di koy décorer arasam ja ak kursi yoom ja, aras ju màgg ja ak kursi yu gu màgg ga. Daan ne itam lii ma wax it Yàlla rek ko seere. Kon lu ma bëggoon a wax foofu rek mooy baatub alxasiidatayni gi rek moo tax ma ñëw foofu, anna haatayni alxasiidatayni. Kon da nga gis ne sin bi bu dee genn xasiida, xasiidatu la koy woowe, bu dee ñaari xasiida yu taqaloo da leen di wooye xasiidatayni wala xasiidataani. Léegi nag su fekkee ne xas naa ëpp nag ñaar, ci la ko sëriñ bi woowee xasaidu, mooy sama xasaayid yi, xasaidu. Loolu da nga ko gis ci mbindam lu baree bari. Xasaayid yi min muhgisaatil muntaqa, gis nga sama xasaayid yi, xasaayid yi mooy ëpp na ñaar jëm ñett, kon xasaayid itam yépp lay daal di jubloo wax, dafa bokk ci muhgisaatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ya nga gisit yaa rabbana salli ala man kasali xat xasala muhammadin man bajala xasaayid yi, gis nga wasallimi, yow sunu borom xéewale mucc Yàlla nga ko gën a dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni moo far ci man ak tayel, man sama lépp dafa sawar jëm ci Yàlla, waaye Muhammad moom yi mooy ki nga xam ni moo sax ci di màggal sama xasaayid yi. Moo tax xasaayid moom ko yabu di ko màggal, ndax yonente bi Yàlla màggalal boppam mu gën a màgg lépp. Sëriñ Tuubaa nee na fu mu toll mi ngi màggal xasaayid yi. Ka la gën a màgg rek su dee màggal xasida yi, yow mi mu gën a màgg xam nga ni màggal ko rek moo la war sa kem kàttan. Moo tax foofu da nga gis ne baatub xasaayid yi lay indi, gis nga xasaayid yi, loola it fu ngeen xool ci mbind mi gis ko ca, mooy baatub xasaayid yi nga xam ne fu ne la koy wax. Kon lu ma bëggoon wax rek, kon baat bi mooy firi ak jublu, jóge ci xasada ak yaqsidu. Xasiidatu di firi ak jublu bu dee genn xasiida, bu dee ñaar xasiidatayni wala xasiidataani, bu xasee ëpp ñaar jëm ñett nag doon na mbooloo, moom la ñuy wax xasaayid. Moo tax dañ naan xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi, wala nga ni xasiidak Sëriñ Tuubaa gi, booba genn xasiida ngay wax, ñaari xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi wala xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi. Kon loolu mooy baatub xasaayid ci jëmmi boppam. Baatub xasiida nag wala xasaayid na nga xam ne mooy dëgg-dëgg turu mbind mi, ndax Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam dafa wax ni jëmmi xasaayid yi dafa nuroog alxuraan lépp, loolu it Yàlla moo ko ko defal. Gis nga alxuraan dafa bari tur lool, jotaay yii di weesu àndoon ngeen ceeg nun, waaye li tur yi bari bari nee naa leen benn tur la am original, mooy tur wi ñu tudde ismu xaqiqatan, mooy turu réalité am, mooy turu alxuraan. Waneen tur bu ko Yàlla woowee ci biir alxuraan, tur woowee turu kinaaya la, mooy turu dàkkantal. Kinaaya nag ñaari taxawaay rek la am, li ñu tudde kinaayatu sifa, muy dàkkantal woo xam ne melo moo ko indi, melow li ñuy dàkkantal moo ko indi, wala kinaayatul fi'li, muy dàkkantal goo xam ne jëf moo ko indi. Ki ñuy dàkkantal daa am jëf ju sosoo ci moom, jëf joojee indi nag aw tur ci moom. Waaye boo xoolee turu jëf ak turu melo du tur aqiqatan, du turu réalité. Lan mooy turu réalité? Turu jëmm. Turu jëmm rek mooy turu woo xam ne saa yoo ko woowee woowaale nga melokaanam yépp, woowaale nga mboolem jëf ya sosoo ca biir jëmmam ja. Misaaloon naa leen ko. Loolu nag borom xam-xam dañ ni loo gis mu bari le ay tur, la muy tegtale mooy màggam akub rëyam. Anna kasratal asma yadullu ala sarafil musamma. Lu bari tur rek day tegtale ak rëyam ak màggam. Xasaayid nag lu bari ay tur la yu ko Sëriñ Tuubaa di wooyee. Wal xasaayid yi, xasaa ñu ngi ci wal xasaayid yi. Xasaayid lu bari ay tur la yu ko Sëriñ Tuubaa di woowee, waaye wenn tur rek la am xaqiqatan, te mooy turu xasiidatu.
Waaw, wala xasaid wala xasiida tey ne baatub xasiida daal mooy tur bi dëgg dëgg laa bëgg a wax. Waaye da nga gis ci mbindum sin bi nag mu koy wooyee tur yu bari, waaye la muy firi rek mooy turu kinaaya lay doon, wala turu fixlu, wala turu sifa. Benn da koy melal ci melokaan wu mu am, wala mu koy melal ci jëf ju so bawoo ci moom. Waaye turu xasiida dëgg mooy xasiida wala xasaid. Loolu itam misaaloon naa leen ko ci jotaay bii di weesu ci biñ tollee ci alxuraan, ne leen alxuraan wenn tur la am mooy alxuraan, yeneen tur yi ki des yépp turu kinaaya la. Daane leen loolu nag jëmm joo gis am na ko, muy turu jëmm ak turi melo ak turi jëf. Ma misaalaat leen ko, boo jëlee universel Boubacar Konaté, bara xam-xam bu mag bu tedd bi, yàlla na fi yàgg te wér te sëñ bi dolli ko sàmm. Boo bëggoon a woo turu jëmmam da nga naan Boubacar Konaté, loolu mooy ismu saatam, turu jëmmam. Tur woowu nag boo ko jaxasee woo, woowaale nga ay melokaanam, woowaale nga ay jëfam, woowaale nga léppam. Waaye nag ci biir nag jëmmam am na détail boo xam ni turu kinaaya lay doon, mooy tur wu meloom indi wala tur woo xam ni jëfam moo koy indi. Loolu da nga koy fekkaat ci biir yëf ya. Lu mel nan tey jii boo nee ku xeereer ki, moom melokaanam tubarkàlla dafa xeereer wala mu xees, wala nga ne ku xees ki, loolu tur la woo xam ne melo la ci moom. Wala ma tooñ ko tuuti nga ne woon ponkal mi, waaw, ku bari doole ki, ngir lan ponkalaay bi ak doole ju bari ji kaar melokaan la ci moom. Loolu la ñuy tudde turu melo. Waaye noonu lay amaate yi turu jëf. Turu jëf mooy lan? Ba tey ci biir turu melo yi da nga dégg boroom xam-xam bi, xam-xam boobu nekk ci moom melokaan la ci moom. Moo tax boo nee boroom xam-xam bi ba tey danañ xam ni Boubacar ngay bëgg a woo. Waaye soo ñëwee ci wàllu jëf itam, boo nee jàngalekat bu mag bi, waaw, borom pédagogie bi, ak dégg ngir lan loolu jëf la ci moom, ngir moo doon jàngalekat bu mag bi. Niki noonu it boo nee économiste bu mag bi, loolu turu jëf la ci moom. Kon gis nga jëmm joo gis day am turu melo, am turu jëf, waaye turam dëgg-dëgg mooy turu jëmmam. Ndax turu jëmmam boo ko woowee woowaale nga yooyu yëpp, waaye turu jëfam nag boo ko woowee woowagoo jëmm ja, da ngaa woo lenn ca jëmm ja. Turu melokaanam it boo ko woowee woowagoo jëmm ja, da ngaa woo lenn ca jëmm ja. Waaye boo woowee turu jëmm ji nag woo nga jëmm ji yëpp. Loolu nag moom laa lay bëgg a misaal ci xasaayit. Na nga daal di xam ne nag kon Sëñ Tuubaa nag nee na xasiida it noonu da ko nuru it alxuraan. Alxuraan ni mu amee turu jëmm, am turi melo, am turi jëf, te tur ya bari lool, noonu la ko amee ci xasiida yi. Lu tax? Nee na yàlla li mu ko defal ci xasiida yi mooy Sëriñ Tuubaa nee na kitaabu rabbi innakal kitaabu wa fiika xaala zalikal kitaabu zintu makatiba li wajhi munzalik bika wa wasnii lil jinaani yansalik. Nee na téere sama borom bii di alxuraan mooy dëgg dëgg téere ba boole téere yépp ak njariñ yépp ci biiram. Waaye téere boobu ci la sunu borom wax saalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin. Bib téere kat benn sikk nekkul ci moom, te itam ak njub la ñeel ñi ragal yàlla. Daane téere boobu yi nag ni ngeen xam ni moom laa taarale sama xasiida yi, moom laa ko rafetale ba mu rafet. Xasiida yi mi ngi taaroo ci biir alxuraan. Maanaam nit koo xam ne doon waaj di dem, sol gi muy sol yére, laal parfum, kaalawu, bu ko neexee teg ca mbaxana, takki weeram, sol yi dàllam. Gis nga jumtukaay yooyu mooy li muy taaroo ba jëmmam taaru, ba ko gis ne ah sa waay toilette nga, sa waay taaru nga. Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa nag nee na sama xasiida yi taar bi mu am moo ngi taaroo jëmmi alxuraan la taaroo ba taaru. Waaye it jëmmi alxuraan moom yi laa ko peesee, moom laa ko ràbbe. Loolu nag moo tax mu mujj doon suubukaayu yoonu yàlla ba àjjana. Daane nag loolu moo tax xasiida yi bu fekkoon ni alxuraan da nga koo ñemee misaala ne nday la, da nga naan xasiida yi mooy doom jim jur, ndax ci moom la juddoo. Wala bu fekkoon da ngaa misaaloo ni alxuraan kat garab la, neel meññitam mooy xasiida yi. Léegi dégg, boo ko doon misaal ni pepp itam neel ab laaxam wala cereem ju nuppi mooy xasiida yi. Léegi nag loolu nag daa tax Sëñ Tuubaa ni mu nuru alxuraan lépp, ngir lan? Alxuraan laa ko taarale, alxuraan laa ko màndaxee. Moo tax ni alxuraan baree ay tur, noonu la xasiida baree ay tur. Waaye ca biir tur ya wenn tur mooy tuwoon turu dëgg-dëggam. Xasiida yi itam wenn tur mooy turu dëgg-dëggam, mooy xasiida jubluk Sëñ Tuubaa. Xasaa it ay jubloom bu fekkee ëpp na ñaar jëm ñett, wala xasiida tey ni wala xasiida taani comme ni ma ko waxee. Waaye noonu nag la baree ay tur yu ko sëriñ bi di woowe. Waaye tur wu ne nag turu melo la, turu kinaaya la. Maa ngi ci baatab xasiida li muy firi, doog a ñëw nag ci tekki mi nag. Waaye dama lay bëgg a wax ni daa bari nu ko sëriñ bi woowe, waaye ni mu koy woowe yëpp ay turu kinaaya la, waaye xasiida mooy turu dëgg dëgg tur wa.
Moo tax ci biir mbindum sëñ bi da nga fekk sëñ bi di ko wooyee kitaabati, mooy sama téere bi. Saa yoo gisee ci biir xasida yi baatub kitaabati, sëñ baa ngi ci jublu sama xasida gi. Waaye kitaabati turu kinaaya la. Lu tax luy kinaaya? Mooy kitaaba mooy firi ab téere. Luy téere mooy lun bind, mu am ñaari feggu, am ubbeekaay mooy fu muy commencé, am tëjukaay mooy fu muy yem. Loolu la ñuy tudde téere. Kitaab mi ngi jóge ci baatub kat bu gi firi bind, ndax kataba daa bari ay firi. Kat bu dana firi bind, comme ni alquran ni fa waylun lahum mimma kataba taydihim wa waylun lahum mimma yaksibuun, ak lim ne yaa ayyuha allazina amanu isaa tadaayantum bi daynin illa ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum katibun bil adli wala yaaba katibun an yaktub kama alamahullah, an yaktuba kama alamahullah fal yaktub. Li ma njëkk wax mooy fa waylun lahum mimma katabat aydihim, Yàlla nee na am na ñoo xam ne mbugal ñeel na leen te ma nga sababoo ca seeni loxo la mu bind. Foofa kataba bind la fa firi. Aaya bi ma mujj wax mooy yéen jullit ñi su ngeen di leblante na ngeen wuti seere te bind ko. Foofa kataba bind la fa firi. Niki noonu it noonu lay firee farataal, luñ farataal ci yow, luñ waral ci yow, comme lu mel ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquun. Yéen jullit ñi farataal naa ci yéen koor kem ni ma ko farataale woon ca ñi leen jiitu. Kutiba ak kataba benn la, bii day fexal fexali naayib rek, fexal jun tëgg jëme ko ci naayibam, du am maf'ulun bihi, naayibul faa'il lay am. Bële di fi'lu maadin di xaar fexal, di xaar faa'il ak maf'ulun bihi rek. Grammaire yi xam nañ loolu. Kon dana firi it farataal. Noonu it lay firee dogal. Kataballaahu la axlibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun xasiis. Yàlla dogal na ni mooy am ndam moo ki yonentam ci kawi noonam. Ulaika kataba fi qulubihimul imaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Yàlla dogal na ca xoli jullit ña ngëm te dëgëral na ko ruux gu bàyyi ko ci moom muy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Moo tax kitaabati yi sin bi dana ko tudde xasiida yi. Bu boobaa nag na nga xam ne sama téere bi lay jubloo wax, waaye sama xasiida yi rek la ci jubloo wax. Kon loolu wenn la ci ay turam, da nga ko fekkee ci ay mbindam lu bari. Kitaabati ahabbu lil habibi min julli ma yuhda ila mahbubi. Nga sama mbind mi mooy sama xasiida yi moo gën a sopplu ci aji sopp ja, maanaam yonent bi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi ñëpp sopp ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñëpp sopp, ñoom ñaar ñoo ñii sama mbind lañ gën a sopp. Gis nga foofu kitaabati la jëfandikoo, daane min julli maa yuhda ilal mahbubi, lépp loo xam ne ñi ngi koy addi Yàlla kon sopp ka muy yonent bi, la ko ca gënal mooy sama mbind mii, mooy la ëpp ca la ko gënal ca la ñuy àddi Yàlla jëme ko ca moom. Foofu baatu kitaabati la jëfandikoo. Kitaabati kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiihi nabihun yaqilu. Gis nga kitaabati, sama téere yi, sama téere bi mooy sama xasiida yi. Foofu kitaaba xasiida la ci jublu. Kon turu kinaaya la, ndax xasiida kitaab la, ndax téere la. Kon turu la woo xam ne kinaaya la ci moom. Sama mbind mi lawhul mahfuus lay toxoo, te képp koo xam ne boroomam xel nga mu Yàlla yee doo ko sikk sàkk. Xam nga kitaabati kitaab la jëfandikoo foofu. Kitaabati qaimatun maqaama sayqul marabbi yahubul maqaama. Gis nga sama mbind mi taxaw na taxawaay yëpp sëriñ bu matub sëriñ buy yar nit ba yeggale ko ci Yàlla, waaye sama mbind mi day joxe ay maqaama ci Yàlla. Moo tax ku takkoo xasida yi cër bu ne mën nga ko am ci suñu borom. Foofu boo gisee xasida la Sëriñ Tuubaa jubloo wax, waaye kitaabati la ci jëfandikoo, baatub kitaaba la jëfandikoo. Loolu nag bari na ci ay mbindam. Gis nga wobi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wàcci rabbi. Defal sama mbind mi muy yar di defar képp ku koy jàng. Lu mu ci jublu, defal sama xasida yi muy yar di jubal képp ku koy jàng. Waaye gis nga foofu baatub kitaab la ko woowee, waaye wuyu ko baatub xasida ngir lan? Wenn la ci ay turam, waaye turu kinaaya rek la. Loolu nag lu baree bari la ci mbindam mi moom Sëriñ Tuubaa. Waccaxal kitaabati min sal yow mi fawqa salaatin xubilat wa saw mi. Defal sama mbind mi muy sama xasida yi ci wàllu tiyaabaaku bi yool mu féete kaw julli gu nangu lees cay amee ak koor gu nangu lees cay amee, ku ko jàng ku ne na ci amee lu ëpp loola. Foofu kitaab la jëfandikoo. Kon kitaabati sëñ bi dana ko woowee, fekk jublu ga istilaahan mooy xasiidaam yi, waaye nag taxrifan kitaab mooy fii téere, mooy lun bind. Loolu nag melokaan la ci xasiida, na xasiida lun bind la, ab téere la it, muy lu am ubbikaay la akub tëjuwaay yor ñaari fegg. Kon loolu tur la ci turi kinaayaam, kon kinaayatul fihli la, muy turu jëf. Niki noonu itam kitaab gi Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu def ko jamhu, woowee ko kutub, mooy sama téere yi, fekk sama xasiida yi la jubloo wax, ndax kutub mooy jamhu kitaab. Dafa bokk ci jamhu yi nga xam ni ñoom ñoo gën a néew baat seeni mufrad, ndax arab ñaar ya mufrad baat boo xam ne benn la, buñ ko dee jamhu Jam xoom mooy ëpp ay araf mufratam. Loolu moo gën a bari ci arab, moo ci gën a bari. Ak de gis nga baatub xasiidatu, boo ko nañ jam xasaayid moo ëppi baat, ndax xasaayid da nga bind xaaf, bind saat muy deux, andi lif ko dog muy trois, andi tikkantu muy quatre, nga andi deel muy cinq. Te boo ñëwee ci mufrad mi xasiida, xaaf, saat, yaa, deel, quatre lay doon. Kon gis nga ni ñaar ya lépp lu ñuy mufrad muy singulier, pluriel bi muy ëpp ay araf. Waaye nag ba mu des yu néew, yu néew yooyu nag kitaabati ci la bokk. Kitaaba, keef taa alif baa, xam nga ñeenti araf la, waaye jam xoom mooy kutub, ñetti araf dong la, keef taa baa, kutub. Loolu it bariwut. Rasuulu ci la, rasuulu, raasin waaw laam, muy lamara. Boo xoolee ñeenti araf la, waaye jam xoom mooy rusulu, rusulu, rusulu ñetti araf dong la, raasin laam, da ngay wàññi wenn araf, rusulu. Gis nga foofu jam xoom moo gën a néew mufratam. Da nga ko fekkee ci baatu suhufu, ay téere. Sahifatu wala suhfatu mooy firi benn téere, moo ëpp ay araf jamxu bi muy suhuf, suhuf Ibrahima wa Musa. Dégg ngeen mushaf. Léegi nag sëñ bi it dana wooye xasida yi kutub, dana ko wooye. Gis nga da nga fekk naajeytu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi. Naajeytu rabbiya, diyaale na maag sama borom mu tedd mi, diyaale goo xam ne ay téere la, mooy sama xasida yi diyaale na ci ak Yàlla, ndax xasida yi itam ak diyaale la diggam ak boromam, ab diyaale la diggam ak boromam. Waaye gis nga foofa kutub la ko wooyee, bi kutubin, kon maxnaam mooy lan? Ci sama xasida yi. Waaye foofu da ko def ci sama téere yi. Waaw, kon téere yi kinaaya la ci xasida yi. Kon beneen turangoog woo xam ne sëñ bi dana ko wooyee xasida yi. Kon ci biir xasida yi da ngay jàng ba gis mu naan bi kutubin, waaye na nga xam ne bu boobaa bi xasaa idin la jubloo wax. Kon gis nga beneen turangoog ci biir tur yi mu koy wooyee. Kon ñoo ngi ci wal xasaa idi, loolu mooy tur wi original. Waaye nag lu bari ay tur yuñ koy wooyee la ngir lan? Lu bari ay tur day wane teddaay ga ak màggaay ga, rëyaayub xasiida ak màggaayam moo tax Sëñ Tuubaa wutal ko tur yu bari, waaye turam haqiiqatan nag mooy xasiida. Kon kutub da nga ko fekk ci biir tur ya, sëñ bi di ko indi fu bari. Waaye it dana ko def léegi makkaatib. Makkaatib it jamxu la ci maktab. Maktabu xam nga dana firi sax dencukaayu téere, maktab. Bu boobaa jamxoo makkaatib lay doon. Waaye nag dana jamxoo maktuubun. Maktuub mooy firi lu nu bind, lu nu bind. Maktuub it jamxoo mooy makkaatib, dañoo daje foofu ci jamxu. Moo tax fii doo ko def jamxu maktabu wala maktabatu, waaye da nga koy def jamxu maktuubun, muy ismu maf'ul mi. Ismu maf'ul moom jamxu mooy makaatib, mooy lun bind. Ku ne xam ne ne xasida yi lun bind la, ndax xasida goo gis dañ koo bind, mu doon lu nu bind. Benn ñu bind ko muy ay way wala ñu bind ko muy ay wesar. Kon bind googu ñu ko bind melokaan la ci moom. Melokaan woowu moo tax ñu mën koo woowee tur wi, waaye jublu ga rek mooy xasidaam yi. Loolu da nga ko fekk ci mbindam lu bari. Sintu makaatiba taduumu raasida kulla muhaadin wajha rabbi xaasida. Gis nga, rafetal naa sama mbind yi, mooy lan? Taaral naa sama xasiida yi ba mu rafet. Waaye suñu borom def na ko muy aji fadd képp koo xam ni aji jalgate nga sama digg ak ma yow. Ku jug ngir di jalgate sama digg ak yow, wala ngay jalgate sa diggante ak sama borom, xasiida yi Yàlla def na leen ñu ay soldaar yoo xam ne dañ lay fàdd nga daanu te doo ko yëg. Loolu nag Yàllaa ko def ngir jëmmam ju tedd jaa tax mu def ko. Gis nga foofu makkaatib la sin bi jëfandikoo, te makkaatib lu mu ca jublu mooy xasaayid yi. Kon am na weneen tur kon wu mu ko joxati muy makkaatib. Loolu it da nga ko gisaat ci mbind mi lu bari. Gis nga duuna makaatibi alxibaadaatu maha taqarrubi kullal masaaya jamaha. Nga makaatibi, sama mbind yi, maxnaa mi mooy lan? Sama xasiida yi. Mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp, tiyaaba ja ca nekk, su ngeen ko tegoon ci balance, teg sama xasiida yi ci beneen balance bi, tiyaabaam ëpp ko doole, sut ko. Kon foofu makkaati bii la sin bi jëfandikoo ba noppi tekke ne kullal masaaya jamaha, mboolem may Yàlla yépp it suñu borom denc na ko ci biir sama xasiida yi. Moo tax xasiida yi li ci nekk kenn xamul lu mu doon, ndax may yi suñu borom yor yépp ku ci bëgg a jot mi nga gën a gaawee rek nga di ko jaare ci buntub xasiida yi. Waaye lu ma bëgg a wax rek foofu makkaatib la sin bi jëfandikoo, baatu makkaatib. Nga xam ne kon da ngay gis ne kon makkaatib yi da koy jëfandikoo lu bari. Da nga gis sintu makkaatiba taduumu haabida rabbi waqatti xaalibun mukaabida. Gis nga, peese naa, sintu makkaatiba, peese naa, rafetal naa, taaral naa sama mbind yi, mooy sama xasida yi. Ba noppi it Yàlla def na sama xasida yépp ku ci nekk daa yor jëmm di jaamu Yàlla. Ni ma yore jëmm di jaamu Yàlla di liggéeyal yonente bi, sama xasida gu ne it yor na jëmm juy liggéeyal yonente bi di jaamu Yàlla. Loolu sin bind na ko. Faneen nee na xasaidu rabbiya taxbudu sukkur wala taxbudu shakur wa innaha taqdimu habdihi shakur. Gis nga, Xasaayid yi, sama xasiida yi, tahbudu rabbiya, ay jëmm lañ yuy jaamu sama borom, as-sakuur ma dib cantaakoon, ndax sakuur tur Yàlla la. Waaye wa innaha, sama xasiida gune itam, taqdimu, jëmm la juy liggéeyal habdihi as-sakuur, jaamub Yàlla ba dib cantaakoon, muy yonente bi. Kon ni Sëñ Tuubaa yoree jëmm ju tudd Abdullahi Xadim Rasul, nee na xasiidaam gune yi noonu la yore jëmm ju tudd Abdullahi Xadim Rasul. Loolu bu ñu yegsee ki tikki xasiida nan mooy lan ci Sëñ Tuubaa, da nga mën a dégg loolu. Waaw, waaye comme dañoo toll ci firi rek baat bi, di la wan ni tur wi mooy xasiida, waaye bari na tur yu ko sin bi waaye muy turi kinaaya. Te it lu bari tur la muy tegtale mooy màggaay ga ak rëyaay ba, te loolu du ko nuru alxuraan. Kon nan yemaneegun ci firi mi, bu ñu yegsee ci tikki mi da nga xam lu tax xasiida gu ne yor jëmm juy liggéeyal Yàlla, di ko jaamu, di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon lu ma bëggoon wax rek mooy baatu makaatib sin bi da koy jëfandikoo. Yaa ngi dégg? Bu ko defee kon loolu wenn tur la kon ci tur yi sin bi di jëfandikoo te jublu ci xasiidaam yi, mooy makaatib. Waaye itam tur yooyu it yu gën a bari lool la, ndax da nga ko fekk mu tudde ko kalaam yi, léeg-léeg mu tudde ko sama wax ji. Ku ne xam na ne loolu turu kinaaya la, ndax xasiida waxi Sëñ Tuubaa la. Comme jëmmi waxi Sëñ Tuubaa la, manees na kaa woowe ay wax, ndax ay wax la yu jóge ci borom Tuubaa mu tedd mi. Waaye bu nee la sama wax ji, jubluwu ci lu dul sama xasaayid yi. Kon tur wi original mooy xasaayid yi. Gis nga, mooy li ma la wax, gis nga Yàlla boo ne Allah mooy turu Yàlla. Waneen tur woo tudd melo la ci Yàlla, muy melow jëf wala muy melokaan ci moom. Arrahman, kuy rahman? Allah. Aji yërëme ji, kuy aji yërëme ji? Yàlla. Yaa ngi dégg? Xuddoosu, ku sell ki, kuy ku sell ki? Yàlla. Kon chaque jour tur woo tudd ka koy moom mooy Allah. Mboolem tur yi ma lay wax nag, tur wi ki Sëñ Tuubaa tudd ka ko moom mooy xasiida. Kon xasiida mooy turu jëmm ji. Yeneen tur yi ngay gis yépp turu kinaaya la. Muy li ma waxagun, muy turu kitaabati, muy turu kutubi, muy turu makkaati bi, ba ci kalaami gi ma toll, yooyu yëpp ay turi kinaaya la ci kan? Jëmm ji di xasiida. Maa ngi dégg? Kalaam dana ko wooye nag ay waxam la. Moo tax da ngay jàng waccaxal kalaami rasida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Gis nga, defal sama wax ji. Jamono jooju li mu ci jublu, defal sama xasiida yi. Kon kalaam yi li mu ci jublu mooy sama xasiida yi. Mu doon aji jub juy aji jubal. Xasiida yi jub na ba dara dëng nekku ci, waaye day jubalaate. Ku takkoog moom jub defaru. Leeralal sama xol bi, bu ko defee nga def ko mu doon lu jubit moom it di jubal ak samay xalaat. Kon foofu lu ma bëgg a wax rek, kalaam la jëfandikoo te max naa ma mu ngi ci jublu xasiida yi. Kon bokk na ci tur yi mu koy wooyee kalaam. Ijxal baqiyata xayaati saafiya min kadarin wajxal kalaami shaafiya. Gis nga, defal sama dund gi fii ba àjjana lépp sell ba daray nëx nëx du ko laal. Sëñ Tuubaa mooy borom dund gu sell gi, dund gi nga xam ne mësta laal bàkkaar, moo xam bàkkaar bu ndaw la, moo xam bàkkaar gu mag la. Dund gi nga xam ne mësta fàtte, mësta jamut, mësta juum, waaye dund gi nga xam ni lépp da koo jeexal ci Yàlla te dund googu du jeex. Mu ne ko yow mooma nag nga xam ne yaa ma defal dund googu yi, wajxal kalaami shaafiya, defal samay wax di saafara. Moo tax xasiida day saafara, day saafara tawati jëmm, waaye day saafara it tawati xol. Tawati jëmm mooy yi ñëpp xam, tawati xol nag mooy yi nga xam ni mooy tee jaam bi mën a yegg ci Yàlla. Walaysa tahtawil wusula lil jalil bi xayri qat'il aqabaati ya nabil. Doo yegg ci Yàlla mukk te buumi gàllankoor yi gàllankoor xol, Yàlla daggu ko ci yow. Sëñ Tuubaa neen sama xasida yi Yàlla def na ko muy aji saafara tawati saahir yi, waaye di aji saafara tawati baatin yi gàllankoor diggante jaam bi ak boroomam. Waaye foofu waxul waccaxal xasidati wala xasaidi, dane waccaxal kalaami. Gis nga, kalaami. Waaye nag kalaami jubli gi mooy xasaidi yi. Kon foofu gis nga tur la ci turam yi, kon kalaam kon tur la ci turu xasida yi. Sëñ bi dana koy jëfandikoo lu bari. Maa ngi dégg? Jàng bi Aws ibni Haamirin wa harami wa xaqi masruqin taqabbal kalimi. Waaw, ci darajay Aws ibnu Haamir ak ci darajay haram, ay saxaaba lan, day tawasulu ci ñoom. Ci darajay Masruux, ay saxaaba lan, day tawasulu ci ñoom. Nangul ma sama wax ji, taqabbal kalimi, Tuhfatu Mutadarihin. Waaye maanaa mi dëgg mooy lan? Nangul ma sama xasida gi. Kon kalaam benn baat la, benn tur la ci Sëñ Tuubaa di tudde xasida yi. Wa bi kalaamiya wa bil isaara. Gis nga, ihdi muridan yatlubul inaara, man ke Jaalibatu Maraaxib. Wa bi kalaamiya, ci sama wax ji ak ci samay junju day jubal bépp murid te di ko may leer, bu fekkee kuy sàkku leer la ci Yàlla. Wa bi kalaamiya maanaa mi mooy lan? Mooy wa bi xasaaidiya rek, mooy ci sama xasida yi. Kon kalaam beneen tur la ci turu xasida yi. Sëriñ bi dana ko wooyee mu bokk ci turu kinaayaam. Te lu bari tur nee naa la tedd gaa tax. Kon kalaam bokk na ci tur yi sëriñ bi di wooyee xasida yi. Nekk noonu yi dana ko wooyee xawlu, wax. Xam nga kalaam ak xawlu ñoo bokk. Kalaam wax lay firi, xawlu wax lay firi. Waaye kalaam firi mi dëgg ci wolof mu rafet, da nga naan kaddu. Da nga naan kaddu.
Xawlu nga firee ko wax. Xam nga kaddu mooy jëmmi yóbbaale na wax jeeg lim làmboo laale ci biiram ak son beeg yooyu yëpp ñu ne sa waaye de daa am kaddu. Waaye liy génne ci kàddoom muy son bi moom la ñuy wax xawlu. Buñ ko doon teqale ci arab loolu ngay wax, waaye ñoom ñaar ñoo bokk maxnaa. Waaye seen biir ni muy woowee xasida yi kalaam, noonu la koy woowee xawlu. Gis nga ci biir mbindam xawliya xawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaaxuuta wa sajjaana. Gis nga xawliya samay wax bi max naa samay xasida, xawlun wax la joj yuxjilul marjaana, rafetaay ba gàccaal na wurusu marjaan, wa durra gàccaal na wurusu durru, wal yaaxuut gàccaal na wurusu yaaxuut, wal marjaana gis nga gàccaal na it wurusu marjaan. Gis nga kon wa sajjaana la bëgg a wax, gàccaal na wurusu sajjaan. Gis nga xeeti wurus yi gën a rafet ci wurus yi mooy yi ne ci àddina ak yi fi amul, nga xam ne àddina la am, yooyu yëpp seenu taar ak seeni njariñ nu mu mën a mel rek samay wax gàccaal na ko ci ab taar ak ci ay njariñ. Kon foofu lu ma bëgg a wax, xawli la sin bi jëfandikoo muy baatab xawlu, te jublu gi mooy xasiida yi rek, muy sama xasiida. Kon gis nga bokk na ki turi xasiida xawlu, muy waxi Sëriñ Tubaa. Maa ngi ci tur yi ko sëriñ bi jox moom wal xasaayidi, turi xasiida yi. Waxtaane wu ma nag sekkari xasiida yi ki njariñam, loolu ak si gun ci. Maa ngi ci tur wi rek, muy turu xasaayid. Kon tur woowu mooy turam original, muy turu jëmmam. Waaye nag ku bari tur la ci turi melo ak turi jëf, te Sëriñ Tubaa moo ko koy jox. Te lu bari tur tedd ga lay wane, nuru na ko Yàlla ak yonente bi, nuru na ko alxuraan, loolu sin bi wax. Kon xawlu bokk na ci tur ya. Waaye nag